Da nga war a amaat beneen laafa de.
Ah,
Est-ce que doo ko tegal ci horaire bi tamit?
Ma amaat beneen xanaa.
Waaw, c'est normalement.
Man moom xaar ma décembre bi maay ñëw dégg ci feeti.
Naka mu naa yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñuy sant bu baax.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Naka waa Ziguinchor?
Waaye Zik ñi ngi fi, ñëpp a ngi ci jàmm bu baax a baax.
Macha Allah, alhamdulilah.
Xam nga yéen moom nee naa leen chaque jour dama leen di seetaan, chaque jour su ma amee possibilité dinaa woote déggee leen.
Rafet na. Yow léegi 313 nga bokk.
Waaw, 313 digital, man maa ngi ci biir de.
Waaw, yow fii nga bokk.
Ci kër gi nga bokk.
Waaw.
Jaajëf.
Mais bon, tey déglu naa seen émission bi, bàyyi naa si xel bu baax a baax. Mais tey moom lu ma siy wax du bëri quoi.
Dëgg la.
Bon, gis naa Bougane li mu def. Tey Bougane patron de presse la, je pense.
Dëgg la.
Mais boo amee ay emploi di leen liggéeyloo, ñoom tamit am nañ droit xam li xew ci kër gi, n'est-ce pas?
Mooy yoon.
Waaw, Mansour Diop loolu la doon réclamer. Xam nga li ñu naan mag kenn du ko yedd ci mbooloo.
Sinon xas lay doon.
Dégg ngeen wolof boobu noonu. Mag kenn du ko yedd ci mbooloo.
Dégg naa ko bu baax. Man ko sinon xas lay doon, nekkatul yedd.
Waaw, ok. Léegi Mansour Diop bu fekkee dafa génn di am lu mu bëgg xam, kii di ko wan na ko man sa patron la, woo ko en direct devant tous les Sénégalais, devant les caméras, ñëpp di ko gis. Loolu man rafetlu ma ko.
Dëgg la.
Man xam nga yàgg naa wax ne Bougane ak Macky Sall réeroowuñ. Sérieusement parlant, ah, Bougane ak Macky réeroowuñu ci dara.
Ah, mais Bougane ci fin bi ci Bougane ci kii.
Bougane dañ koy def ay affaire pour muy nekk victime Sénégal. Xam nga Sénégalais dañu bëri yërmande.
Dëgg la.
Xam nga Sénégalais dañu bëri yërmande, dañ lay gaaw a yërëm. Yow xoola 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 depuis 2019. Non, 2020 ba 2021. Ñaata yoon nga fi dégg ay problème mu Bougane Sen TV état bi? Wala bu dul Sen TV nekk si rajo, bu dul si télé bi nekk si rajo bi.
Mais moom tey ba muy waaj a pare émission bi muy
Mais seen organe de presse bi boog laa la bëgg wax, seen organe de presse bi. Bon, Sénégal léegi dafa toll foo xam ne dafa toll si niveau boo xam ne tey jii la majeure partie ñëpp yeewu nañ. Léegi nag xam nga Macky dafa gis ne gars yi yeewu nañ. Léegi il fallait que ñu jéem a divertir nit ñi. Comprendre nga? Di leen dugal ci ay détails, dugal ci ay affaires yoo xam ne kenn du comprendre daal. Bougane di victimiser wu chaque jour, Bougane victime chaque jour, Bougane victime.
Dëgg la.
Ba pare bu génnee suba suba, ginnaaw suba soo ko gée su suñ ko su génnee ginnaaw suba, daal ci kaw état bi, nga gis muy daal ci kaw état bi, nee na coalition gëm sa bopp. Mais Bougane li muy wat doonu ko. Man yàgg naa wax ne Bougane ak Macky réeroo wuñ. Lépp lu ñuy wax, xoolal, lépp lu ñuy def ak lépp lu ñuy wax, ñoom ñoo si déggoo seen bopp. Yow mënuloo jël ay nit, ñun bu ñu leen jël ay nit di leen liggéeyloo, kër gi ñuy liggéey am problème, ñoom ñu bëgg a xam lan mooy problème bi. Yow ki nga xam ne yow la affaire bi concerné, nga ne yow lan mooy ci seen yoon parce que yéen a ngi fayeeku. Mais ñoom ay borom njaboot lañ. Lan la wax? Lan la Mantulaay wax? Nee na ñoom fayeekooguñu te feet baa ngi ñëw.
Waaw.
Même bu dee ñu ngi fayeeku sax, bu kër gi amee problème daf leen war a naqari.
Ci yoon.
Ah, man de yéen ñi nekk seen 313 digital boobu, yaakaar naa tey même bu ñu leen doon fay seen i droit ba leen di may xaalis, bu seen kër gi amee problème tey ji, yéen ñëpp da ngeen ko war a naqarlu. Bu jëree ngeen génn def déclaration sax, ngeen génn def déclaration. Bu dee yéen da ngeen yoral état bi xaalis, bu ngeen mënee fay ngeen fay. Ñu delloo leen seen i droit parce que loolu kese la. Dëkk bi yow man ki ubbi boutique am di jaay sax tey ji dafa am droit boo xam ne daf ko war di fay. Tey ji bu fin doon jotee, patente ñëw ne la fayal nangam, boo ko fay dañuy tëj sa boutique, dem ba nga dem lijjanti ji xaalis bi leen war a fay, nga fay, ñu continuer bàyyi la nga ubbi sa boutique liggéey. Bu sa facture courant ñëwee, fayuloo facture courant, Senelec day ñëw coupé sa courant parce que yaa ngi utiliser courant bi.
Dëgg la.
Mais nañu waxante dëgg, wax li ci biir moo gën quoi. Li ñuy gars yi li ñuy dawal nii dafa ñaaw quoi. Comprendre nga? Mais Bougane ak Macky, man maa leen ne tey ji, réeroo wuñu. Te xoolal bu ñu demee ba ni ñuy gën di demee nag muy gën a leer.
Mais Habib.
Waaw.
Bougane bi muy waaj a pare dafa wax benn wax, mu ne état mënalu ko dara, du coup bu ñu jàppee ni mën nañ ko daaneel, moo tax à chaque fois ñu koy def yii nii, mënuñu ko daaneel parce que moom du ragal. Kon bu waxee loolu dafa mel ni day firnde, day wax nit ñi ne carrément que moom amul lenn loo xam ne ba am na moom ak état am nañ ko benn lien kii bi, liaison bi noonu.
Non, day sëlëm gars yi, man maa leen di day sëlëm Sénégalais. Xam nga Sénégal dafa gaaw a yërëm nit.
Yow mën nga gis nit di xeex si mbedd, léegi-léegi nga gis affaire bi metti, ki waa ji li ñu ko door métti, yow nga sot tey sa yoon du ci nekk, xamoo nit ki si Adama ak Awa. Sénégal moo ko bindoo noonu.
Dëgg la.
Man maa ngi wax ak yéen, mais dafa mel ni yéen déggu leen fi may waxee.
Bu baax kay.
Yi muy def nii dañ ko comme luñ ko dicté la.
Ah.
Bon, affaire bi am na, bon, il fallait que mu génn def communiqué wane ne moom affaire bi du si leen, comprendre nga. Chaque jour bu dul bu tey bu dul seen ti tey bu dul télé bi rajo bi la, bu dul télé bi rajo bi la, ñu tëj say compte. Yow lan nga ban problème nga am ba ñuy tëj say compte?
Moo ma jaaxal de.
Comprendre nga ban problème ngay am ba ñuy tëj say compte? Tey yow mi ubbi compte banque sax, soo fa demoon tey ñu ne la sa compte dafa am problème, di nga toog nga ni sa compte bi la ban problème la si am. Bu fekkee banque bi dañ la def loo xam ne neexul, su la neexee nga jox leen sama xaalis, man damay tëj sama compte bi, te ñoom ñoo siy des di la neexal pour nga des ci banque bi, parce que da nga leen amal njëriñ. Mais Bougane lan moo tax ñuy tëj ay compte am? Nañ ko wax nit ñi.
Waaw.
Mais ñi liggéey si kër gi, bu dee ñoom dañu génn bëgg a xam lu xew, Bougane warul woote direct. Parce que kilifa kenn du ko yedd ci mbooloo. Man moom jàngat boobu laa siy def. Tey jii bu fekkee am na luy wax Mansour Diop, na ko bàyyi ba Mansour pare bañ pare seeni émission. Comprendre nga, am nañ bureau boo xam ne war nañ fa mën a daje pour waxtaan.
Ci yoon.
Comprendre nga, mais liggéey warul am ay règlement de compte quoi. Man loolu moom laa gis, franchement parler.
Dëggantaan.
D'accord.
Waaw, mais nag ba ma leen wax pour dara ngeen jàpp ko tey jii, da ngeen yor seen site. Nit ñi di leen bàyyi xel. Li ma leen wax ni bu leen neexee ngeen bind ko ngeen teg, Bougane ak Macky Sall réeroo wuñ ci dara.
Waaw, baax na, Abdou Fall dina ko noté.
Man maa la ko wax, man maa la ko wax. Te
Loolu noté naa ko.
Lu ñuy gën a demee affaire yi di gën a leer.
Loolu noté naa ko, maa koy topp.
Waaw, xam nga yéen seen liggéey. Abdou Fall maa ngi lay béggee, wuy ma laafa boobu nag bu feeñee man naa la lijjanti.
Feeñul, laafa bi kay feeñul moom, dama sonn ci seet bi. Feeñul de.
Waaw, loolu lu leer laa la wax nag, dinaa la lijjanti laafa bu rafet kolil la ko si oto yi mu ñëw.
Incha Allah ñoo far yow.
Allo.
Allo, oui.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mor Niang, honorable.
Oui, honorable député.
Honorable député ngi noonu.
Léegi vice président de la république.
Vice président de la république, kenn du yow. Ci loo ne?
Maa ngi nuyu soxna kii.
Ona.
Soxna, waaw, nuyu ma ko baax.
Serigne Mor Niang, maa ngi lay fay.
Di kontaan ci yow rek nag.
Ayo, merci beaucoup.
Mais sama faaleen boobu nag dama ko joxal mu jogoon la pare door a ñëw.
Ah waaw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu baax a baax.
Maa lay fay, sëñ Mor Niang.
Xam naa damay song directement rek ci affaire Bougane Gueye Dany.
Waaw, nan nga ko jàngatee yow tey woote boobu noonu mu def?
Son excellence président tous les Sénégalais dafa wax day créer emploi. Bax ba élection yi passé dafa digoon gars yi 1 million d' emploi.
Waaw.
Waaye yow nooy créer emploi ba nga woo xale yi ñëw ci Pikine, fu ne nga def samedi, vendredi, samedi bu ne nga def ko ci àll bi.
Waaw.
Pour ne da ngay préparer xale yi yóbbu leen fu ne nga def leen fi, da ngay créer emploi. Waa kii am presque 600 et quelques personnes, bu ñu naan 800 et quelques personnes d' emploi. Nga bëgg leen a tëj, dàq leen. Est-ce que loolu xel mën na kaa nangu?
Déedéet, xel du ko nangu de.
Nii mu def Excaf non, nii mu def Bougane Gueye Dany noonu la def Excaf. Excaf 800 et quelques personnes ña nga fa.
Lu leer nga wax, Excaf.
Mu nga ne fi mu toll seen antenne TNT bi, te dafa waxoon TNT bi 10 000 francs, 9 000 francs lañ koy jënd en gros, jaay ko 10 000 pour population bi. Léegi TNT bi 25 000 francs lañ koy jaay. Mais xoolal loolu, ay maa waxoon waxaat ak maa waxoon ma mënatuma rek ngay dégg.
Loolu moom moo tax réew mi moom foog nga jóg ci.
9 000 francs ba 25 000.
Réew mi foog nga jóg ci, sëñ Mor Niang.
9 000 francs ba 25 000.
Doy na waar de, loolu dafa bëri.
Président Macky Sall, man xamuñ ñu koy defaloo discours quoi, mais dafa mel ne du lire discours sax, day wax waxi boppam rek.
Doy na waar de.
Non, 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 parce que Bougane Gueye Dany lan la def? Qu'est-ce qu'il a fait? Ah, et puis ci benn 3 weer ñu tëj ko, ñu dagg ci antenne bi ñaari yoon, xaw ma ñett. Élection kii bi passé nii. Ci campagne yi passé nii dañoo dagg directement émetteur bi. Dem buddi ko sànni, yóbbu ko dem ak moom.
Waaw.
Dañu waxante dëgg. Même wala waa Fajir tamit noonu la mel, dañuy toog def émission bu yàgg rek ñu ne émetteur ba dem na.
Kenn xamul lii laal la.
Ah, est-ce que xam nga président Macky Sall bëggul démocratie, maanaam bëggul kenn kuy wax sa xalaat ci réew mi.
Ah, loolu moom doy na waar kon.
Te moom dafa wax xalaatam ba falu. Fii la taxaw yor maire gàddu fii ci place de l'Obélisque gii. Yor maire gàddoom taxaw fa ba lal fa sax dana fa lay fanaan. Ah.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg. Mais nañu bàyyi démocratie mu dem, on ne peut pas tuer des idées de. Nee na tu peux tuer tout, mais on ne peut pas tuer des idées.
Dëggantaan.
Français yi fatt tere laa leen di dóor.
Dama ne lu ne mën nga ko rey, mais mënoo rey xalaatu nit.
Déedéet.
Nañu bàyyi démocratie mu jëm ci kanam te président Macky Sall wax ci ndaw ñi ak gone yi jigéen ñi ñu liggéey. Réew da ngay liggéey te wàññi wax ji, waaye waxi guddi waxi bëccëg. APR daal wax rek wax rek. Il n'est que de parler, il n'est que de parler, wax rek wax ji ñun dañ koy sonn sonn si.
Waare. Ah, war nañ liggéey daal kon.
Waa Serigne Mor.
Waaw waaw.
Serigne Mor Niang. Waa tey loo ban jàngat nga am ci MC Niass mi nga xam ne moom lañ doon entendre tey, te moom mi ne woon yor na ay audio yu.
Waaw, moom tamit am na lu ma xam nga moom sax am na ma am lu ma doon tumb ak moom, waaye gannaaw sama jigéen ba nee na naa ci génn.
Aha.
Moom moo wax ci benn télévision ne nee na naa génn ci moom.
Waaw.
Amul benn najaay bu sant ñang moo ko wax nee naa ci génn.
Aha.
Waaye xam nga yow Fall,
Aha.
Waaw sëñ Mor.
yow mu fi yàgg, xam nga boo masaan dëkk ak nit, soo masaan dëkk ak nit dinaan kii de sa baay la, te pourtant juru la.
Aha. Aha. Dëgg la.
Mu ne la kii de sa yaay, kii de sa yaay sa tante la, kii de sa ndey la,
Aha.
Aha.
Dëgg la.
kii nga romb ne moom sa najaay, pourtant bokkul sa yaay ndey ak baay.
Dëgg bu wér.
Waaw, mais dëkkandoo bu rafet ak yéene la jàmm moo taxoon ñu daan yaatal.
Bu baax.
Aha.
Yaatal kooku ñu yaatal ak Adji Sarr ak ay baayam ñu dëkkandoo moom dëkk bu rafet fii.
Dëkk bu rafet. Aha, ca Pikine.
Bu ñu gisee mu nekk tolof tolof, am nañu auto si, am nañu droit autosaisir la ko aji yaame yaame Adji Sarr yaame yaame yasme tegal sa liggéey fii ci suuf.
Autosaisir. Waaw. Aha. Aha.
Te wax naa la fii fu muy mujj ci moom du baax ci moom.
Mhm.
Oh.
Toujours ma wax Adji Sarr mii, ku ne xam ne kuy fay ay 40 000 francs 50 000 francs, tey boo demee ba ay fan ay jar 8 1 million 300, yor ay oto yoo xam ne ay rans doon lu ko dund xaw ay rans.
Waaw.
Te xëyoo gontoo ñaari at yëpp Adji Sarr xëyut fenn.
Aha.
Déedéet.
Fan lay liggéeyee?
Mais Serigne Mor moom bu dee
Xanaa li ma koy laaj moo aji ku koy financé, ay aji ku lay financé,
ah ñun de loolu lañ jaral.
Ay aji ku lay financé.
ay aji ku lay financé. Rabam boobu rek nga xam ne mën ngaa liggéey 12 mois doo ko am.
Waaw.
Bu doon moom xaalis boobu mu muy liggéey, dana liggéey 12 mois du ko fayam, du ko mën a jënd.
Dëgg la.
Aha.
Aha.
Na dellu si xelam te bàyyi yi muy def nii. Gars yi ji la nga muy di ko tuumaan ak di ko tourné, day sonal boppam rek.
Aha.
Bu ma dee dégg ne tuub, aji sana jaay nee na nga tuub.
Na tuub. Aji tuubal kon.
Ah, aji tuubal,
Aji tuubal.
aji tuubal.
Ay aji tuubal kon.
Mais Serigne Mor.
Munu de jàmm nañ la yéene sa bàyyi as gor set wecc la, wóor na Yàlla li ko naqari mënu lu ko wax.
Dëgg la.
Waaw, wuy ma kaa ñu waxtaan.
Waaw waaw.
Aji moom bu fekkee moom moo def moo taxaw mu ne amul benn mbokk bu sant ñaa, te mu ngi gis ne boobu ba léegi yaa ngi wër ci kii di naan da ngeen a bokk, kon ça veut dire que daf leen di war ne combat bi moom mën na ko geeral boppam, soxlawul benn mbokkam ci côté am.
Déggoo li ma la wax, waaye ku génne sa baay ci dossier bi, yow boo ci génne sa najaay joo xam ne da ngaa dëkkoo ak moom dong rek daana wàcc na.
Billaahi. Waaw.
Ah, ku mën a génne sa baay ci dossier bi,
Way.
Aha.
waaye bu ko neexee mu génne ci jaambur yi, parce que moom dafa bëgg indépendance.
Lu leer nga wax.
Elle a préféré de travailler seul.
Aha.
Léegi nag nit ñi ñun ñi dañuy man de génn naa ci dossier bi, man de dama ci doon wax rek, waaye
Non, yow kay moom génn ci.
Mhm.
bëgg naa ngeen denc seen audio bi.
Aha.
Lii ma la wax ne na ngeen ko denc.
Waaw.
Adji Sarr du am ndey, du am ndam tey, du am ndam ëllëg.
Jàngul tey jàngul ëllëg.
Du am ndam tey, du am ndam ëllëg. Te bu moytuwul boppam ak am na ak yoo xam ne bu ko dalee, li tubaab di wax elle finira mal,
Aha. Il finira mal.
elle finira mal.
Ay waay.
Mën na ko dal ndax ak baaxul de.
Dëgg la.
Fukki xale ñoo ci faatu ci événement Adji Sarr bi.
Aha.
Dégâts de matériel yi nag kenn mënu koo xayma, parce que mboolem lépp luy osaak oto yu yàqu yeeg épave yëpp ak dëkk bi ni meloon ak ñi ci yàq seen àll, ay gor yu seen wecc ubbi seen i cantine ñu yàq leen ci àll bi.
Waaw, station yeeg yooyu. Aha.
Loolu àq la joo xam ne nii Adji Sarr mi moo ko indi.
Dëgg la.
Mhm.
Waaw, loolu tax maa la wax bu muytuwul bopp dana mujj foo xam ne du ko neex.
Elle finira mal kon.
Quant à MC nag Baye, dégg naa li mu wax.
Aha.
Foofa moom waa APR duñ fa am dara lu leen neex, moom jeexal nañ foofu, jeexal nañ foofu.
Ah, noonu nga gis daal.
Non non non, man xam naa kooku yow tamit xam nga as gor buy wax yow mën naa xàmmee.
Aha.
Mhm.
Te tey jii nii la preuve ne ko war ne ko. Waaw, ma Macky Sall moom moo war a organiser réew mi, teg ko ci siraatal mustaqima comme ni ko Abdoulaye Wade joxe woon.
Mhm.
Gis nga nit day doylu, xaar ba ma jàgg defe naa moo ko wax de, ay da ngaa war a doylu, nit da ngay doylu.
Mhm.
Dëgg la.
Am na mandat 7 ans def, mu ngi defaat 5 ans, na yem ci ñaari mandat yi te organiser élection yi, te moom bu mu ci bokk.
Mhm.
Président Macky Sall amoo droit bokk ci élection yi. Moom moo wax ne ñaari mandat lay def, dama vérifier constitution bi.
Aha.
Te it wax naa la fii ba tey ne président Macky Sall maanaam ñu ko waroon a wër jox ko ay conseil ñëpp dàq na leen.
Dëgg la.
Léegi ay transhumants ñoo koy wax dammal, rayal, tëjal. Dégg naa ko ci loo temps passe.
Ba naru dàq Amadou Ba kon.
Ah.
Baa du dàq premier ministre bi.
Premier ministre bi ba mu ko daanee ba léegi, dama ne ko defal évaluation premier ministre bi fi nekkoon ak bi nga ko dàqee léegi, diggante bi diir bi. Ñaata xaalis nga ci dépensé? Xam nga ni day def autocritique.
Waaw.
Amoon naa premier ministre, dàq naa premier ministre un an, ma xool lan la ma jural quoi. Premier ministre bi fi nekk ne Amadou Ba dara du ko liggéey fii ak 2000 élection yi di ñëw. Du avancé yoo pas, dama ne la. Mi ngi nii demagul fenn, bëgg a tëj kii nu mu tuddati, Bougane Gueye Dany. Seen télé bi, Sen TV.
Bougane Gueye.
Salaamaaleykum, premier ministre bëgg a tëj Sen TV. Est-ce que loolu soxna nga kii sëñ Fall, loolu xel ma naka nangu?
Déedéet, xel moom xel du ko mënu koo nangu.
Te ma nga ne tëj seen compte yi, ñaari compte yëpp tëj na leen. Waaye léegi kon ñii fu ñuy fayee ko?
Doy na waar.
Président Macky Sall, ñaari compte yi boo ko tëjee, fu waa kër Bougane Gueye Dany jëm? Ayoo kam yoo.
Ay waay, loolu yéeme na de.
Ayoo kam yoo président.
Ay.
Ah waay waay, yéen jàppale leen ma waaye président Macky Sall bàyyi compte jaamur yi.
Waaw, dina ko dina mi ngi lay dina la dégg bu baax, incha Allah.
Ma yóbbante ci Marème boog rek mu dimbali ma Marème.
Waaw.
Guddi na kat, guddi na fi mu toll, guddi na, waxal président mu bàyyi compte jaamur. Président ma kii Adjaratou Marème Faye Sall. Waxal sa borom kër mu bàyyi compte jaamur yi.
Dégg na ko.
Te mu wax ci emploi yi, président bi la ci wax. Billahi yow soxna si, xale yi bari liggéey ñu.
Dëgg la.
Président waxal ci wax, président waxal ci compte yi. Président bàyyi li journaliste ñu liggéey, bàyyi àlla ñaam yi, bàyyi doomu jaamur ji nga tëj ne ba ma nga feebar ne ba tëdd benn place.
Ndeysaan.
Président Macky Sall bàyyi journaliste yi. Président Macky Sall bàyyi journaliste yi.
Dëgg la.
Munoo tëj ñëpp de. Munoo tëj ñëpp. 17 millions de Sénégalais.
Dëgg la.
Bàyyi ba nga yokk prison yi. Mais munoo tëj ñëpp te duñ la nangu nga tëj 17 millions yëpp, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu wala ñoo lànk noo bañ. Jaageen jëf.
Kontaan nañ ci yow, sëñ Mor Niang.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di gërëm baax yéen waa 313.
Fooy Jàmm si yow, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Mor Niang ngi noonu ona.
Xam nga ne woon naa la bu duggatee dama la koy bàyyee parce que man mënu ma.
Mais kàddu yu am solo la fi yëkkati, parce que wax na fi loo xamante ne daal na wax na ak président Macky Sall, wax na ak premier ministre bi, moom Sénégal la ko ñor daanaka daal.
Sall
Yëgoo man honorable laa koy woowee.
Te pourtant xoolal, wax na lu am solo ndax mu ngi ne bu ñu tëjee compte Bougane waa famille Bougane, kon dalay leer ne Mansour Diop mi doon laajte sax ñoom bëgg a xam ban position lañ féete, moo tax ñu doon muy poser question.
moom mooy
Kon Bougane moom moo leen waroon a tontu ci xel mu sell, ñoom ñu xam ne kat lii mooy problème. Bu fekkee problème bi des médias la, boobaa ñoom ñëpp nag dinañ def ba nekk équipe guerre li nga xam ne moom lañ kii, parce que ñoom ñëpp ñooy liggéey. Du coup des médias bu avancé ñoom la, bu delloo ginnaaw ñoom la. Mais moom moo leen waroon a leeral comme ça ñoom ñu xam fi nga xam ne fa lañ féete.
Serge Augustin Mendy nee na il fallait pas que Bougane appelle en direct, le linge sale se lave en famille. Kooku suñu benn internet la.
Internet gis naa ñu dee ba dee.
Waaw, Ibé Roméo ne émission bi am na solo et c'est très vivant l'animation.
Eh bisu jarul wax, kii day wàcc suñ plateau, suñ people dinañu ko bàyyee.
Émission bi am na solo, Ibé Roméo, ah, et c'est très vivant l'animation, les couleurs, les présentateurs et présentatrices qui sont très sympathiques. Ah, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Siri Fall, Ibrahima Ndaw, waa Mati Diouf, Serge Augustin Mendy, waa ñooñu noonu ñëpp.
Ah tey Moom jaago yi moom daa mel ni yooyu nga
ak Ibrahima Ndaw ñëwati nag ak ay italien, tu parli bene, parla bene e quello è la verità, bravo, forza. Mais tu parles bien et c'est la xam naa
La vérité moom léegi xam naa ko, jàng naa loolu.
Forza, force à toi ona.